Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy fooy boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot, woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message.
Ami internet yu Medina TV, maa ngi leen di nuyu, ñu amaat contentement di jàkkaarloog yéen. Nee naa leen Medina TV rek, saa su ne rek dee lañu xaar, ndax nee naa fu naa naan nekk rek dinañu dem luqati indi la, teg la ci kanamu écran bi, présenté la internet yi, fas yéene waxtaan ak yow. Tey nag maa ngi fi Medina, ah, ñoo seet si doomu géwél biir. Nee naa ko naanaan kuli Fadrik, mu nekk xale nag di bay waaram ci biir milieu bi. Yàgg na yàggul, ndax nee naa buñ ne kuy sa maam ñu ne sañ-sañ, kuy sa turandoo Baye Demba Ndiir, kuy sa baay Adama Diagne, kuy sa papa autant pour moi Mbégué Faye. Kooku naanaan kuli Fadrik la, Alaaji Faye di sa mag. Baye Demba Ndiir nag tey laa seet si Baye Demba Bongo, ah, l'enfant chéri de la Médina, Bongo man du xew bi si dëkk bi. Ah, Saliou di sa zumal ma sañ seem tey def na yëfi géwal, def lu ko neex. Ah, moom laa seet si fii si rue 13 angle 12, ci boutique bi nag Momo Shoes, Momo Shoes Colobane. Ah, effectivement loolu lañ koy wax, muy B13 aussi. Si kanam dinañ yaatal, dinañ gën a waxtaan, dinaa leen wax boutique bi fu mu nekk, accessoires yi muy jaay ak yooyu, ndax gis naa fi ay dàll yu nice. Mais naanaan tey laa toogal. Xaaral bàyyi ko bu nuyoo. Man géwal laa, mais nii dama mel ni géer. Bàyyi sa verre lan la ak sa ay daal, nuyu naa la.
Mais ami, ginnaaw bu ma santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaani waajur, maa ngi gërëm waa Medina TV, di gërëm képp kuy seetaan rek seen bi. Ndax di la sant, di sant Saliou. Tey nag maa ngi si sama waajur moom mbokk yaay B13, ñu fas yéene wéyal waxtaan bi rek. Waaw.
Bàyyi li nga sañse lan la?
Mais dama relax, xam nga nous sommes des griots, te soo waxee géwél wax sañse, soo waxee géwél wax civilisé, soo waxee géwél wax bëgg lu baax. Kon foo jaar ma def yëfu géwél rek. Waaw.
Momo Choose tey laa ñëw ci boutique.
Waaw, tey Momo Choose.
pour nga yaatal si
Mbokk yaay B13, baax bëri jom. Tijji place bu bees tàkk. Na ku doon gis dàll yi ay Almadi nga ko doon gis ay Ngor. Momo di doomu Ndakaaru imposé, mbokk yaay B13 indil ñu ko fii waa Medina, fii ci rue 13 angle 12. Dama bëgg nag te prix, xam nga man lu ma neex si ñoom, charia na ñuy jaay prix yu normal.
Ah, ba cherul bàyyi.
Charia na ñuy jaay yii nii ma gis bi ñii ñoo yàq marché bi, instant yi ñoo ngi leen di commencé ne ñoo yàq marché bi.
sama ginnaaw rafet
Ñoom prix bu nooy dañ koy jaay, loo am am daal. C'est Momo te dañoo am na ay t-shirt, ay jean, place bi pareegul.
Non, après dinaa dugal numéro téléphone.
Après loolu force la.
Bàyyi ñu dugg ci waxtaan bi léegi. Nee naa kuy sa baay Adama Diagne, su ma juumul.
Waaw.
Kuy sa baay ak sa turandoo Baye Demba Ndiir.
Waaw.
Kuy sa baay Mbaye Dieye Faye.
Waaw.
Alaaji Faye di sa mag. Nga nekk ak yeneen ak yeneen sax, du ma su ma limee juum. Nga nekk naanaan kuli Fadrik. Baye, sa digganteeg bongo, ndax dañu gis Baye Demba doomu géwël la. Ñu gis doomu géwël day yar doomam ci tëgg. Depuis ba mu nekkee xale ba léegi. Mais dañu gis Baye moom dafa génnee beneen facette. Dafa ñëw indi bongo teg. Waaw, sa digganteeg tëgg ak bongo.
Mais xam nga bongo mënoo ko génnee si aar. Donte aar yi dafa bokkul. Sabar aar la, bongo aar la. Man ma juddoo si aar, màggee si aar, juddoo kër sañ-sañ. Ñu ngéntee ma xaalis si aar. Man nag tëbb ma tëb bongo. Dama ñëw doon tëgg sabar. Après bu muy tëgg sabar, tëgg sabar, ma ne pourquoi mënuma jël tamu sabar bi di ko boole beneen instrument. Si laa jël fukki si tama bi doon tëggaale tama.
Ah, njëkkee nga tama.
Tama laa njëkk a def. Man daanaka taasu ak bongo laa mujjee def. Tama naa ku àndal naa ku ne. Maa ngi nuyu au passage Adama Diop, sama xarit. Moom si groupe am laa nekkoon doon ko tamal.
Bébé doo.
Waaw, mu yaatal ma, wan ma yoon bi.
Sama doom la, maa ngi ko nuyu de passage.
Bébé doo bongo baax bëri jom. Moom Laa doon tëggal tama, ànd ak naa moom lu ëpp 4 ans. Ma pare doon àndal yom Ousin, yom Babacar. Fii képp kuy ndaanaan rek tëggal naa la tama. Mais xam nga gars yi dañu naan dañoo wóor lu waaye doon nu mu dëgër. Man xaw ma lu ma xiir si wax ji. Ma jékki saay rek bàyyi tama bi ñëw fukki si bongo yi. Ba tey nag Yàlla dama si defaral ndam.
Mais bongo yi da nga ko jàng wala? Parce que tam benn instrument la, doo xëy rek jël bongo yi di tëgg di jaxase. Jàng am na fu yoon duñ lay wax awal nii ak yooyu.
Xam nga ñoo war a jàng. Ñoo xamante ne duñu ay géwël, amuñu benn dégg. Mais ku mën tëgg sabar, benn instrument du la tës si àdduna.
Mais ñun dañ leen xamee tëgg sabar. Xam nga Alaaji Fay tey jii ku ko xam-xam ne naan kuli Fadrik la ci tëgg.
Waaw.
Ñun si seng-seng bañ leen xamee ba léegi si sabar lañ leen xamee. Tey bu ñu xëyee Baye Demba yor sabar te nee na jaar na ci tama, jàng nga am nga ku la tette na la bàyyi dafa nii ak nii bàyyi.
Waaw, mooy ñu ma doon àndal. Ay Adama Diop, ay Ousin, sam pap Ousin Mbaye, gars yi Véña, Babacar, ku ne man ànd gëstu naa si ñëpp. Man xëyuma rek ñëw ber sama groupe, dama tarbiyu ku ne dar naa la ba dar naa ba benn waay bu dëkk Grand Yoff bu tudd Memba. Mais am na loo xam te ne don lay nekk ci yow. Day nelaw, mais lu mu metti metti looy gën di dem day yeewu. Ndax wax kenn du ko jàngal kenn. Kenn du la naan sooy taasu ngay naan dama ne yii dañ la mën a teg si yoon. Mais dégg-dégg bi ak fu ngay teg say parole ak inspiration bi si nit ki lay ne. Mais léegi loolu nag loolu da doon nelaw, su yeewoo rek yeewu na.
Taasu bi aussi.
Taasu bi kenn du ko jàngal kenn, mooy lu ma la wax.
Yow yaay dégg rek.
Yaay dégg. Xam yow mënu ma la tiim naan la waxal aawa yaay, ñaareel tànt, waxal saaliw yaa baax, mënoo ko. Kenn du la ko wax, mais di nga roy say nit, di nga dégg parole nit, mais don bi ak inspiration bi si nit ki yow lay ne. Day nelaw mais day jëy saa rek yeewu.
Lii don la.
Don la, voilà.
Dafa jékki-jékki rek yeewu.
Yeewu.
Nga daal di imposer bongo yeeg sabar yi.
Waaw, imposer ko. Yàlla duñu si defaral jàmm.
Boobu ba léegi comme ni ma ko waxee, yàgg nga ci yàggoo ci. Yan jafe-jafe ngay jànkonteel parce que da nga nekk ndaw?
Waaw, parfois nga dem xew, ñu woola fay la, tasante koo xamante ne bu muy waxuma la sax bongo, bu muy aar yow xaajugoo sax bay judd, say moroomu pap di defanteeg yow si diggu xew bi, loolu dañ koy jàkkoonte, dañ koy gis. Waaw.
Te ñoo xam ne ñoo leen waroon xàjjal.
Ñoo ñu waroon xàllal ñëw di jëfanteeg ñun. Ci ñoo xam te ne ay xale yu ndaw nañ. Même pas de aar bi defaguñ si sax 1 an 6 mois, matugu ko. Bàkki Seera Fall.
Ak bàyyi ni nga amee nii mbooloo nii.
Lii yëpp defaguma si sax 1 an 6 mois, yàggul.
Bàyyi yaa ngi toj xew yeeg de. Baa xam nga loolu.
Xam Moo tax ma wax la dara.
Àdduna topp la nag.
Àdduna loo gis dafa am période. Faaw gaay di nangu loolu. Loo gis dafa am étape. Waaw, loo gis dafa am étape. Da ngay gis ñun ñu mujjee ñëw. Bongo yi dañ ko defar ñun. Ñun ñoo yokk turu bongo. Ñun ñu mujjee dugg si bongo yi ñun.
Ah, foofu moom du ma fa d'accord. Foofu du ma fa d'accord de.
Li tax?
Parce que xam nga lu tax du ma fa d'accord?
Waaw.
Bàyyi internet yi ñu seetaan.
Waaw.
Barki démb suñu tonton Ousseyn Mbaye, maa ngi lay nuyu de passage. Bant yaram jéey ndeela yaram jéey, xam nga yow sama nijaay nga, sama xarit nga. Dama ko jël émission yàggul dara récemment. Gis nañu aussi émission bi ma ko jël moo porté sax mu defaat conférence de presse. Mais dafa xas bongo maa ni ne xale yi ñoo yàq yëf yi. Duñu sañse. Bëgguñu àdduna. Dañu salte.
Waaw.
Léegi da ngay nit da lay war a fay 200 000. Bongo maan yi dem yàqu ko. Ñëw nga fay leen 10 000. Léegi boo amee 10 000 sax woo sa bongo maan mu tëgg. Kon boo waxee yéen yéen a defar te Ouzin Mbaye barki démb mu def déclaration boobu, yaa problème bàyyi.
Léegi moo tax ma ne la Ouzin maa ngi koy nuyu au passage, sunu papa la. Ndax bu njëkk bu gars yi doon bongo dañ doon wax bandi yeey bongo, wëy yeey bongo. Bongo ku dem ba sa yaay di la nangu pour ngay bongo, grâce à Ouzin Mbaye, Galas, Véña, ñooñu dañu bay seen waar. Ñoom ñoo yaatal affaire yi ba xale yi mën si dugg. Mais Ouzin Mbaye loolu muy wax man d'accord ma si, ndax ñun xale suñu yokkul Waa léegi ami ma laaj la, coow bongo suñ xasaatee bay déglu bongo, ñun xale yi ñoo ko imposé.
yàqu. D'accord aussi.
Challenge si fa ñan la jógee?
Nee na taasoo leen. Aawa yaa ngeen xam ak avancé.
Waaw.
Nee na taasu moom gis nga ko moom saa bu génnee challenge dëkk bi toj.
Léegi ma laaj Ma laaj la.
Mais nee na xale yi taasuwuñu. Benn ay ñett sa taasu ngeen am, Ouzin ko wax.
Waaw, léegi moo tax man ma wax la. Dama lay laaj. Papa Ndiaye Coppet ku ko dàq taasu?
Kenn.
Kañ nga ko gëj a dégg?
Yàgg na.
Seka ku ko dàq taasu?
Yàgg na.
Kañ nga ko gëj a dégg? Maa mën amul, yaa ma safa am ak imposé.
Kon da nga bëgg a wax ñoom nit ñi safuñu leen, yéen la
Mais ku ne période am day jeex.
Ah yow Ouzin Mbaye période am nan la jeexee?
Mais Comme ça.
Ouzin Mbaye bongo mi nga xamante ne day toj àdduna.
Ku ko woo sa xew mu yëngalal la.
Ami Ouzin Ouzin sama papa la.
Nga ne Ouzin dafa xew. Loolu nga bëgg a wax. Non, loolu nga bëgg a wax.
Ouzin waxuma dafa xew, Ouzin sama papa la.
Kon loo fi bëgg a
Moo tax ma nee naa la bongo yi suñ demee ba bëgg ko, ñoom joué nañ si part de responsabilité. Yow seen métier bi am na ñuy defar, am na ñuy yàq. Ku ne maay aawa, maay ñaareel, maay ñetteel ak ñeenteel, ku si xool sama jëkkër looloo ngi toj àdduna, kooku xale la. Ku wax ah ñaareel aawa ngay yab yab ko seet. Boo ko yabee xale la.
Waaye yéen Yéen même tâche yi ngeen am de.
Waaw, dama lay comme ça dañ la ñëwaguma si tâche, dama lay wax.
Yéen doo leen li ngeen di créé bëriwul de. Waaw.
Lu ngay dégg fii yëpp si TikTok bi, xale yi di ko challenge, di ko foowee, ay xale yee ko def. Man barki démb laa ne bi ne toogal sa sëy, fonkal sa sëy, jéeg bu fi toogul sa sëy, xale yi nangu sa jëkkër. Mu ne ma bàyyi maay aawa, maay ndeyu jëkkër, sama jëkkër damaa aimé ñaareel yi dañoo fangee ren jii aawa yee ko yor, xale yee koy challenge, moo ngi toj TikTok bi.
Waaw, loolu moom gis naa.
Def 2 millions 500 de vues. Te loolu ku ko def, man xale la. Man yaa ngi nii émission nga ma woo, da nga ma gis ma tilim?
Déedéet.
Kuy defee ni émission, est-ce que suy dem xew dina tilim? Waaw, léegi am na yoo xam te ne wax yoo xam te ne soo ko déggee da ngay bàyyi ba gis ko nga doo ko leeral.
Mais moom daf ko gis, ndax nee na dafa am woon benn xew bu mu demoon Almadi, koñ boobu 21 maison moo fa am. Benn bongo maa ngi sol plastique yu bon, sol ni mu soloo rafetul, ñëw na day bongo. Mu laaj ko sax: "Yow da ngay bongo?" Mu ne ko: "Déedéet, yëf yee dëgër, man sax géer laa, mais yëf yee dëgër moo tax ma ñëw di bongo." Kon nag am na ñuy yàq ci biir, parce que yow xam nga ne yow ku la woo moom di nga ko wuyu.
Léegi ma wax la dara, xanaa déggoo gars yi di naan raas déem bu sëriñ si di bàcc nonga yee ngay raas déem. Loolu waxu olof la. Loo gis si àdduna am na ñuy defar, am na ñuy yàq. Même seen métier journaliste yi li ngeen di liggéey nii, ñaata nit ngay dégg ñuy xas journaliste bi naan kii aay waru poser lii question, mënul wax lii, kooku moo ngi yàq seen métier. Yow da nga mës a dégg yooyu? Loo gis si àdduna am na. Ba si gouvernement bu bees bi am na ñoo xam ne ñoo ngi defar, am na ñoo xam ne ñoo ngi yàq. Mais bul jël yàqkat yi boole leen si palaasu defarkat yi. Comprendre nga? Loo gis bongo ñun sax daf ñuy metti. Ouzin Mbaye lu mu wax dëggal, ñun dañuy engagé xew laataa ñuy sangu di jënd tiset di dem fekk fu nit indi fa batterie.
Nee na nit daf ko def ba mu dem ba mu mujj a yóbbu client bi si police.
Léegi nit dem indi fa batterie, loolu day am, mais loolu rafetul ñu ko. Mais man Baye Demba Seng Seng bokkuma si groupe boobu. Man xewu milliardaire laa yemale ak xewu borom dërëm. Man xam nga ñaa xam nga ko ma sonal ko ma ne allo Baye Demba, yow laa santi sama xew, ma ne la temps nga fay ma temps. Man wëruma xewu vedette la.
Mais loolu amatul. Baye Demba, Ouzin wax na ko, nee na nit dalay woo war la fay 200 000, benn ami ñaa ñëw nga fay ko 10 000 mu bongo la, nga woote di jooy naan ko ne si Ouzin ya wax de, te seetaan nga émission bi, ngay jooy naan ko dañuy am dëj, fekk kooku ngay bongo si suuf. Donc buñ demee ba bongo boo fayee 10 000 sax léegi ñu bongo la yëf liggéey bi yàqu na.
xam moo Tax ma ne la benn côté yow yéen benn côté da nga juum.
Lu tax?
Ndax Ouzin Mbaye mooy président bongo maan.
Waaw.
Képp kuy bongo maan Sénégal, Ouzin xam na sa tur.
Waaw.
Dafa waroon wax ñuy bongool 10 000.
Ah non, Ouzin mënu leen xam. Parce que xam lu tax xam déglu ma rek bàyyi, non maak yow ñooy wax. Xam lu tax Ouzin mënu leen xam?
Waaw.
Ki mu dajaloon Almadi xamu ko. Dafa génn laaj ko ndax yow bongo maan nga, mu ne ko waaw.
Waxuma la kon.
Ouzin mënul xam ñëpp.
Kon Ouzin benn nit boobu la dajale ba gis.
Déedéet, am na ñu benn ñu mu dajal ñi Ouzin nee na ñi muy dajeel yëpp xamu leen sax. Moo tax mu waaru, looloo waroon sax mu organiser conférence de presse. Lay ananas war ko jàppale, mu fas yéene def association, nee na ni si bongo man yëpp bokk. Lay ananas moo nekk si affaire bi, fas yéene leen jàppale. Comme ni mu déglu ma rek, comme ni mu jàppalee simbkat yi. Ouzin mënu la wax diw ak diw la, mais li muy gis moo ko metti. Ba pare client yi nga xamante ne dañuy ñëw fay ko 200 000, muy préparé pour dem, nga woo ko si suuf jooy ne ko dama am dëj, sa fekk nee na moo ngi dégg rythme bi si suuf.
Moo tax ma ne la yaa yaa ma sa fa fi am.
Nen waxante dëgg. Waaw.
Léegi yow Aminia, mën nga am sa xew, ñu waxaale 100 000, ba sa jour xew nga gis fa benn bongo maan indi fa camion bongo maan, du tee ñoom lu ñuy bongo saf la. Bàyyi dem ba sañ seen mi nga waxaale moo la saf.
Loolu am na.
Loolu am na. Man yàgg naa dem xew fekk fay bongo maan, borom xew bi ne ma yow laa fay, kaay dugal ma, te teewul am nay bongo maan. Moo tax ma ne la yaa fi safa fi am. Fii mosoo gis ku fi xew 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 ba sax fi amul. Sëgëm si làmb ji balaa yoom Balla Gaye di ñëw, ñoo fi nekkoon ay Tyson, ay Yékini. Yoom Tyson puus, Balla Gaye ñëw, yoom Balla Gaye léegi ñu puus ay Ada Fass, Liss Ndiago ñëw. Looloo am si aar bi. Balaa Waly, Siédé, El Hadj, Momo jëfi ñëw, ñoo fi nekkoon.
Ay Youssou Ndour.
Voilà, ñoo fi nekkoon. Àdduna dafa am ay toppante par la force doole mbaam mi Ouzin Mbaye dañuy pousse ñu ñëw, ñu bañ ko, ñu nangu ko, ñu grève, ñu jooy, ñu ne yàq nañ ko, defar nañ ko, maye nañ ko, tilim nañ, set nañ, par la force seen période day jeex, ñu ñëw. Loolu Yàllaa ko def.
Mais Baye moom bañu loolu de.
Waaw.
Moom bañu loolu, mais xam nga lu la wootee ngeen subissé, gën a jox affaire bi valeur, gën a liggéey. Ba bongo maan duñ ko romb sax di ko minimiser. Parce que Baye, déglu ma, ma ñëw. Non Baye, danga may déglu rek ñu waxtaan. Baye, nañ waxante dëgg, Ouzin li muy wax dëgg la.
Waaw.
Bongo maan yi des fois nga baam ci kàddu gi dañ leen di tase.
Comme ça Yow soo nee bongo maan yi doomu si génn.
dañu xaw a efféminé. Ndax ni déglu ma
Da ngay wax yenn bongo maan yi, loolu laa mënul d'accord.
Man non, man mënuma wax mais ñi ma gis laay wax.
Waaw, moo tax léegi moo tax Moo tax Amina man
Seen solu, déglu ma da bàyyi seen solu correctul.
Waaw, man lu ma sol correctul.
Non, man waxuma la.
Xool ma te man bongo maan la.
Waaw, yow man waxuma la.
Ensemble ma def bag yu ñuul, lu ma sol correctul te man bongo maan la.
Waaw, yow man waxuma
Waaw, léegi soo waxee ñëpp da nga ma siy boole, moo tax ma wax la.
Waaw.
Li tax àdduna am na ñuy defar, am na ñuy yàq.
Mais nag foog ma
Soo jëlee palaasu yàqkat yi boole si def, jël palaasu defarkat yi bo féetale leen si yàqkat yi.
Mais bàyyi Ankan day neex, xam nga lu tax muy neex?
waxtaan bi du neex.
Parce que foog ñu wax ñoom ñuy yàq, bu ko defee bu ñu seetaanee ñooñu mën a changer comportement. Ouzin Mbaye loolu lay xeex.
Ouzin Mbaye Xam nga kañ la commencé wax?
Loolu lay xeex de.
La man année la commencé wax? 2002.
Ah, xëy na changement dina am.
2002 la commencé wax ba 2024.
Ndax woote na conférence de presse, xëy na changement dina am.
Réunion de presse su ko woote woon taxul nit ñi changé. Yàqkat yàqkat lay doon, defarkat defarkat lay doon ba faw.
Bàyyi, déglu ma.
Waaw.
Koo si gis moo nga takk jaaru fii.
Man dama takk
fii jaaru. Non, déglu ma, man li ma gis laay wax.
Man tamit dama ne yow man gis nga ma ndax ñoo toog.
Bàyyi, man xoolal tey moom tey dina neex.
Mais tey tamit na neex, man maa ngi nii gën a defaraat sama toogaay.
Man waxuma ak yow mais man Xam nga yow man waxuma ak yow mais ñi Waa dégg ni nga ma déglu nag.
Mais ñooñu maa leen fi représenté. Waaw.
Même boo leen représenté, li ma lay wax yaa gën a xam am na.
Waaw.
Xëy na yow defoo ko, mais am na ñu koy def. Am na ñoo xamante ne dañuy takk bënn fii, bënn fii, rasta fii, incorrect. Suñuy sol wàcce seen kiris kolos ba fii. Bàyyi, peut-être du ñëpp, mais li ma lay wax am na. Ba pare Ouzin nee na li ko si gën a métti mooy man Ouzin laa fi toogal tey de.
Ñëwoon.
Da leen liggéeyee ba pare da ngeen di jël seen xaalis dem uti ay appartement, ñii di suus, ñii di volé si ay xale yi day ni yéen am avenir am na. Xëy na nag yow defoo ko, mais am na ñu koy def.
Mais man xamuloo ma metti.
Ah, nen Li fi xew rek la ñuy wax nag.
Man laa ma la moo ma metti, man dama xam man benn Benn affaire moo ma metti.
Lu la metti?
Mooy yéen Amina, yéen seen liggéey defoo leen ko comme nu mu waree.
Lu tax? Lu ko waral?
Bakki Alaaji Fàllu.
Waa demal, lu tax?
Ak Ouzin Mbaye di toog xam na xale yuy bongo yëpp, Ouzin wala gën a xam groupe ñu mujjee ñëw ñëpp.
Baye Demba, Ouzin Mbaye.
Mais dama lay wax. Man Saliou, man xam nga ban nit laa, Amina.
Waa, demal. Waaw.
Su ma gisee yaa yàq, damay naan Amina diw ak diw ñoo yàq.
Ouzin na du tudd tur parce que bëggul benn xale bu ko dépassé.
Waaw, kon léegi kon Ouzin lu muy wax ñorul, kon lu muy wax teguwul.
Nee na du tudd, wax na dëgg parce que Bàyyi.
Man maa ngi nii xale laa bu ma bongo yàggul.
Waaw.
Gisoo ma ma suus te amaan na ay ñeneen sama yeneen morom yu mel noonu.
Mais am na si. Yoo xam nga- Vas-y.
Man nag xam la laa bañ, Amina. Kuy toog si yàpp, kuy toog si der di jëw yàpp, bugguma loolu.
Waa defu ko de.
Déedéet, bugguma comme ça, man bugguma loolu. Man Ouzin su ma fekkoon fii ma taxaw mu may saaga di ma dóor, du ma ko wax nag. Ku tëgg sama ngénte, Ouzin Mbaye moo tëgg sama ngénte, chaque jour mu fàttali ma ko. Ouzin ak sama papa la woon. Àdduna du neex ba nga ne Baye Demba Seng Seng moo jàll baat Ouzin wala Baye Demba moo wax lii Ouzin, ndax man ak moom dunduñu ko. Ouzin cër la ma jox, ma delloo ko cër. Sëgam man samay morom laa dul jàll baat, waxuma la ak sama papa Ouzin bi nga xam ne moo tëgg sama ngénte, sama wëllëre papa la woon. Ouzin lu mu fi def dara du ko dindi.
Mais Baye Demba yéen.
Mais dama lay expliquer. Ouzin lu mu def dara du ko dindi.
Waaw, demal.
Monument la. Mais ñun bongo maa ne ñun ñu mujjee ñëw ñoo ko moderniser. Bàkki Allaaji Fàllu.
Foo leen ko
Oto yu baax yi ñun ñu mujjee ñëw ñoo koy dawal. Dama lay wax ñun ñu mujjee Non, dama lay expliquer.
Ayo, mais gis nga Ouzin moom seen Ouzin. Seen kat la de.
Mais Amina si àdduna
Set na, celui na pour présentable na si bongo ma.
Comme ça yow Amina soo jël.
Ouzin boo ko wooyee da ngay sa xel sax danaan kii ñaata laa ko war a may.
Sooy wax Ouzin day mel ni comme da ngay jël sa Ouzin di ko teg suñu kaw.
Ah waaw, parce que man fii laa ko toogal de.
Waaw, moo tax ma yaa fi toogal, dama koy wax.
Moom waaw, maa ko toogal de.
Ñun ñun booy yi ñuy wax. Ñun booy suñ demaatee bay engagé bongo, ñun ñoo tax.
Foo ko teg?
Laa ma fu ma ko teg.
Waaw.
Ouzin ban année la génnee Sankara Mbaye?
Yàggul dara de, Sankara Mbaye bi yàggul, motagul 5 ans de.
Ma tugg 5 ans. Da ko fi déggaat dara beneen challenge bu mu defaat.
Déedéet. Day tout le temps day génne challenge.
Ban?
Koro lim na ko, limaat, lim lim lim.
Waaw, yow li tax kóoru woo ko, xam nga yow yaa ngi si réseau yi defoon dina jàpp la, xam nga bu baax lu may wax.
Yow mën naa toog chaque jour man di kóor ay tànk.
Mais ne déedéet.
sama am ay émission yi may bind am ay affaires yeneen yu may bind.
Déedéet, bés boo duggee si réseau bi di nga gis yu bees yi.
Waaw, dinañ ci après dinañ ko xool.
di nga xam. Après su la neexee ngeen xool.
Vas-y.
Ouzin 5 ans bu mu defee runga kuru kaka mu neex lool ndax ay baaraam imposé def loo xam te ne dara du ko dindi boobu ba tey defaatul. Challenge yi ngay dégg yi yëpp, ñun booy yi ñu ñuy xas, ñun ñu mujjee dugg si aar bi ñoo ko def. Oto yu bees yi, 4x4 yi ñuy dawal yu rafet yi ngay gis, booy yu mujjee dugg si aar bi ñoo koy jënd.
Dàll yu cher yu ñuy sol, booy dugg si aar bi ñoo koy jënd, ñoo koy sol. Ouzin, lu ma wax du ma ko weddil, ndax loo gis am na ñuy yàq, am na ñuy defar. Am na boo yom te ne ñoo nga yàq aar bi, man daf may metti. Da ngay dem xew, gis koo xamante ne melokaan bu mu ñëwee si xew bi man neexuma. Day ñëw màndi, ñëw si xew bi màndi, man ñu engagé ma, fay ma, ma toog nii def ne booy toog leen xaar ku ñëw woo fay ñu, ñu dugal ko dem. Laataa ñuy toog, kooku ñëw màndi di perturber maire suñuy waxtaan, du leen may ñu wax, di def lu neex, di def lu ne. Mais dama xam ne moom la, te du ma jël kooku canaliser ko si ñëpp ne ñëpp ko yàq. So nit looy xool si nit, loo bëgg gis ngay gis si moom. Amina, su ma gisee si moom moo defar bu aar animateur bi, moo defar Medina TV. Su ma la gisee defar bi laay xool. Su ma nee Amina moo yàq Medina TV, loo mënte def def yàq bi laay xool. Ouzin, lu mu wax nangu naa ko, ndax koo gis am na ñuy defar, am na ñuy yàq. Ba ma ne la gouvernement bi am na ñuy yàq, am ñuy defar.
Mais Baye, Baye.
Mais soo
Mais Baye, ah, clashante bi, parce que loolu tam foog ma ñëw ci. Da ngay gis tey Baye Demba joteeg Saliou, TikTok ba la ñuy dem, kii bu defee live xas moromam, kee def live tontu ko, jubawu leen seen biir, da ngeen siisante seen biir. Tey jii yow Baye Demba, est-ce que yow ak Bébé Do di ngeen joxante ay programme? Est-ce que déggoo ngeen ak yooyu?
Waaw, Diop daf may jox programme. Parfois damay romb gis Diop di tëgg, ma ñëw toog pare jël micro taasu, Diop teral ma, géeram bi teral ma.
Parce que ni ma gis yéen a téye réew mi, yéen a téye actuellement Medina.
Léegi Diop yaa gën a Diop am na benn programme bu ma doon tëgg, benn njëkk la doon dugal, mu woo ma ne ma yaa tëgg xew bi, ma ne ko waaw, ma ne ko bul indi kenn, yow kese ñëwal.
boo nga maam.
Xam nga si télé laay wax te dina ko seetaan.
Xam nga lu tax ma waxee foofu?
Waaw.
Parce que dama gis ni yéen ñaar ay xale ngeen. Donc day metti boo leen waree boole liggéey. Est-ce que déggoo ngeen di joxante ay programme ak yooyu?
Bokk nañ programme ñaata yoon?
Parce que Dama gis ni yéen a téye Medina actuellement, kuy def programme da leen di woo.
Waaw, Diop bokk nañ programme ñaata yoon, daje nañ, mais day rafet. Damay tëgg nekk ah sama mag aada dafa yegg si, su ma njëkkee tëgg ne sama rakk Baye Demba ñëw ne kii teralal Baye Demba, ma ne kii teralal Diop.
Loolu bëriwul de.
Loolu non bari na. Xam li tax man ak moom, man ak Diop, sunu àdduna concurrent du fa mën a am. Ndax lu xol yi dañ mën a Diop dañu yéenante. Man xam naa lu ma yéene, moom xam na lu ma ko yéene, ndax xamante nañ koo àndal 5 ans, du tay, du tay, du suba, du ginnaaw suba.
Waaw, foofu laay waxee yow ak Bébé Do mu ngeen déggoo. Parce que c'est une question pour ma laaj ko, parce que ñi ñuy seetaan ak ñi leen xam. Déggoo ngeen, mais par rapport ak ñeneen ñi, ñeneen ñu déggoowu leen. Maa ngi ñëwaat sama question. Clashante bi, da ngay gis Baye Demba joteeg Saliou, Saliou liveal ko, Baye Demba guddi gi mu liveal ko, tontante bi.
Mais da nga bëgg dégg.
Xasante bi.
Góor moom du Góor du détail.
Déggoowu leen de. Waaw.
Loolu du yëfu góor.
Déggoowu leen.
Dama lay wax, góor bu mat góor doon góor Yàlla pire du détail. Man soo ma tooñee xewu Saliou, xewu Saliou laa koy fajee. Bàkki Cheikh Fall, soo ma tooñee midi, midi 15 ma faj ko, wala midi 5, mais une heure su jotee bés boobu tooñ boobu paase na, xanaa beneen tooñ. Mais da ngay gis boo nga maa boobu te da ngay dajal Saliou lundi xew, dóorante woo leen, defatoo leen, defante, ku wax jox sa morom. Léegi après rendez-vous bi TikTok bi la nga wax xew bu ma dajal lu ma ko wan, kii ne keroog bu ma dajal lu ma wan. Loolu góor Yàlla du ko def. Jigéen sax xeex coow nekkatuñu, dàggasante amatu. Góor bu mat mat, man soo ma tooñee midi 5, midi 5 laa koy faj. Su passé, passé na. Su ma la baalee doo déggaat ma wax si. Mais su ma la baal dinaa xool lu ma ko fajee, lu dul toog si TikTok bi di daat, di daat, di laay fante, di dàggasante. Góor Yàlla, góor dëgg, góor cikki, góor Yàlla moomul dàggasante, moomul laay fante, moomul yàqante. Ne góor warul yàq moroomu góoram. Ñun jigéen yu matul yi ñoo nañ war a fekk ñuy xuloo, di laay fante, di yàqalante. Ñun ñu mat yi, ñun góor Yàlla yi responsable yi, defaraat diggante yi. Loolooy rôlu géwël. Géwël mooy xam luy géwël, ku ñuy géewal muy wax lu baax. Géewal ñu géewal la nga taxaw di wax lu baax. Rôlu géwël mooy puso di ñaw. Mais léegi xeex yi aaw ak ñaareel yi, yenn géwël yi ñoo leen di jaxase. Njëkke yeeg wujju percoli percorgo yi, géwël
Kon yéen yéen a jaxasekat yi, yéen a yëngal.
Ñoo leen di jaxase ak ay yenn géwël.
Yéen a jaxase.
Moo tax ma wax la, loo gis am na ñuy yàq, am na ñuy defar. Mais yenn géwël, am na géwël yu mat. Xoola Alaaji Mansour Mbaye, fu mu nekkoon ba tey jugu fa, ñaataat la am. Doo wax référence si réew mi.
Te doo ko tudd.
Te tuddee ko si. La moo ko ko may?
Jikkoom.
Jikkoom, voilà.
Ak defar.
Léegi nag jikko mooy nit ku la gën jikko moo la gën di nit. Waaw, léegi loolu dafay am. Mais man moom contour naa góor buy dàggasante ak moroomu góoram si ay TikTok, di wax ay diw lii. Léegi góor bu mat du ko def loolu yëfum ñu ngay def ñëpp wéruñu, dañu wérul.
Léegi il est temps que nag ngeen formé waat. Question boobu laay ñëwaat, xoolaat seen toogaay, defaruwaat. Loolu Ouzin Mbaye bëgg.
Moo tax mu organiser, mu créer benn association ak Laay Ananas pour gars yi bokk ci, ngeen gën a defaraat seen toogaay.
Mais Amina, Amina.
Waaw.
Nekkul Ouzin Mbaye lu mu bëgg nañuy def de.
Ah, lu tax?
Non.
Mooy président de la République des Bongo
Waaw, président boobu kii da ko jamaa da ko takkal. Su ma neexee, waaw, léegi moom moo ne mooy président. Man su ma neexee taxaw ne maay lii nii lu mu tudd lu gën a fort, maay général kulli bongo man si ay làmb.
Mais bàyyi de Wax nga ko léegi.
Waaw, dama lay expliquer, dama lay wax su ma neexoon. Déedéet, déedéet, mais dama lay wax.
Non, Ouzin seen papa la, wax nga ko léegi.
Wax naa la, waaw.
Mu bëgg lu rafet. Nen wax dëgg, Saliou ateñu mu bëgg lu rafet. Créer association ak Laay Ananas.
Waaw.
Waa léegi waruñ ci mën a dem.
Waaw, association bi da nga ko gis.
Mais da koy créer.
Waa léegi Waa léegi loo bëgg?
nee na ku bëgg bokk nga def ko Conférence de presse lundi la woon de, ba mu ko defee yàggul.
Looy def? Nga yëkkati sa téléphone woo la moom.
Waaw.
Ouzin amul numéro bongo maan.
Am na numéro téléphone na ko bongo maa ni woo.
Waaw, moom Amul, ñun ñoo koy woo.
Lu tax doo leen ko woo?
Mu boole ñu si Mooy kan?
Lu tax?
Fii kenn nekkul booy kenn, kenn jurul kenn, kenn jëndul kenn.
Mooy seen président.
Non.
Ah.
Président bi si làmmiñ la yam. Ouzin du suñu président, suñu papa la.
Président de la République kuli bongo maan mooy Ouzin Mbaye.
Il a raison.
Waaw.
Si làmmiñ su ma neexee taxaw ne man xam nga maay PDG des bongo ma, maay PDG de tous les bongo man, maay seen PDG. Véña nee na mooy king bongo man.
Foofu nga
Waaw, si làmmiñ la yam. Mais Ouzin Mbaye papa du ma ko président, papa laa koy xool, man sama papa la. Mais nekkul moom lu mu bëgg nañuy def.
Ah, kon
Nekkul moom ñun ñoo koy woo téléphone ne ko dugal ñu si association bi, ñun dépassé nañ foofu. Moo ñuy soxla ne en fils woo ñu, ñun xam na suñu numéro, xam nañu dama lay wax ko du conférence de presse pour moom la.
Mais def na conférence de presse. Def na conférence de presse.
Conférence de presse boobu boppam la. Conférence de presse boobu boppam la. Ouzin su bëggoon def association bu mu ngay wax, daf may dajale ne ma Baye Demba, Medina ñaata groupe bongo la am? Ma ne ko temps.
Mais dina ko def.
Waaw, léegi defagu ko, léegi ñu koy woo.
Toogal déggu ko.
Waa léegi dañ ko xaar, ñoo ngi koy xaar.
Ah, en tout cas moom dafa bëgg lu baax di rafetal. Xam naa nag wax nga ko léegi ne nga tey moom laa faral, amul problème, yaa ngi may wax lu la neex, amul problème, mais Baye Demba.
Waaw, moo tax ma Non, Ouzin mag buur la, yow xam nga gisoo Ouzin lu mu def Yàlla baal ko.
Mais Baye Demba, ñu mun a xaar Baye Demba def featuring ak papaam Bégué Faye. Baye Demba def featuring, waaw, may ma rek ma ñëw, danga may déglu rek.
Pourquoi pas?
Baye Demba def featuring ak papaam bi ko jur muy Adama Diagne ak turandoom Baye Demba, Youssou Ndour, ndax des fois Ndax des fois ñu ngi lay gis ngay dem TFM, ñu lay invité nga fay def liggéey bu rafet ak Wally Seck, nga xam ne barki démb gis nañu ba mu ñëwee sañ-sañ li nga ko bàkkal yëpp.
Youssou Ndour. Mariasine.
Ñoo ngi mën a xaar loolu parce que yow Baye Demba ay naanaan ñoo la wër kuli Fadrik, waaw.
Ma wax la dara, xam nga ndeysaan, soo nekkee xale am aar, yaru, civilisé, dara jomb la. Ma lu ne sama kanam ragaluma ko, incha Allah. Nànk nànk rek, dara weeseegul, demaguma fenn. Samay at sax mayeguma aar, heure bi samay at moom mooy may pour may jàngi. Xale bu ndaw laa, tollu guma fu may amee fu may ñàkkee, du ma yàqam ci, du ma leen song. Ñoom incha Allah dinañ dem ba soxla ma, ba ku ne sentir ma sa son, dugal ma si. Te maa ngi si lancé boobu, te incha Allah lu ne ci kanam rawula bët. Maa ngi nuyu Mariasine may sa big yow passage Waly di waajal le 7, ndax Amina Waly dafa def lu rëy.
Lu mu def?
Dafa doon def documentaire ak waa Adidas Arena. Mooy ñu ko organiser.
Pour mu tëgg concert.
Tubaab bi pour concert bi. Mu doon ñëw kër ga di def documentaire. Man xaw ma woon ni sax documentaire dafa am. Ma yeewu naan café, taxaw si angle bi, dégg ay tëgg. Ma ne mais tey lu xew fee ba am ay tëgg? Man dugg si kër gi, gis Waly toog ak tubaab bi, gars yi di jël documentaire. Te ma jël sama téléphone di filmer, taxaw croiser le bras di filmer. Waly gis na ma, woo Baye Zal ne ko soo paree demal nekkee Baye Demba mu ñëw taasu. Maa ngi filmer, Baye Zal, Waly dee na ko, Waly da ko dee rek brusquement, Baye Zal di ñëw si man. Ma jël sama téléphone di ko def sama poche pour ma daf may naan arrêté film bi ndax yi génnagul. Baye Zal dee ma ne ma Waly nee na pare nga ñëw way. Ma ne ko non, nekkul man maay waykat de, xam naa keneen ki la, man du ma waykat, damay taasu. Baye Zal dem wax ko, mu ne ko moom laa wax. Waly ne ma Baye Demba yow kaay wax. Loolu lu ko gën a rëy. Kon kóllëre ba mu fasante woon sam papa moo ngi si yoon bi ba tey. Ñu tajawaat duuta sekk, xoola famille bi ñëpp a dajaloo, ñëpp a taxaw, mu jël micro bi jox ma, xam ne am na fu ma teg. Waaw, te yeneen ngi ci kanam. Man wax naa la ko sama njëlbeen, xale si yaroo, civilisé, am talent, dara yomb, dara jomb.
Ñooy xaar album bi wala single bi?
Lu ne.
Parce que Baye génnagul dara de.
De génneegu ma dara, benn challenge laa def, mais lu ne ci kanam lu
Challenge bi lan la?
Looloo nga ca dëkk bi, benn def naa ñaar tamit, gars yi bongo maan di ko jël, ma bakk ak ñoom.
Ah, lan la?
Maa ne waa koñ bi kaa am na xale bu fa nekkoon tewul ndayam takk nañ ko.
Boo nga maa ne jël ko.
Ku ne di ko jël di ko joué, mais ñoom moom lu neex dëkkul fenn, lu xas ba neex moo ma toog ko, ñëpp ko bokk.
Man du ma nekk comme ça nga gis kenn wax sa wax nga siy profité di si langaamu maa ko moom, maa ko génnee.
Waaw, yooyu yëpp xam nga kon yooyu yaa ngi ñëw, yaa ngi sa bopp.
Man loolu laa man du ma def loolu.
Coo loolu amoon na fi, amoon na ay bongo maan, kenn génn kii naan maa ko moom, kii ne ma moomu ma ko. Cooleewu nu déggoowu leen.
Waaw, xam nga seen problème ñooñu. Comme dañu comme ça dara rëcc gëmee woo ko. Xam nga loo gëmeewul da nga koy téye wala loo foog ne mënoo ko amaat. Mais soo defee sa xel parole bu dem bii di ñëw mooy dàq dara du la farege. Man loolu laa def sama xel. Lu ma génnee rek damay naan bu war a ñëw moo dàq bii, moo tax lu ko gaay def ñoo ko moom. Nañ jël.
War nañ mën a aussi xaar Baye Demba ci soirée yi parce que bëri nga ay fans biir Medina.
Waaw, incha allah. Maa ngi waajal décembre bi def benn yendu fii Lazio. Waxtaan naa sa gars yi si décembre bi. Date bi léegi dinañ ko publier incha allah.
Lan mooy sa problème ak xale yu jigéen ñi? Baye Demba catu jigéen la am ak bayre jigéen.
Mais xam nga ñun suñu métier moo tax ñun suñu métier pour nga nekk si. Faaw nga def très attention, faaw nga góorgóorlu tuuti. Ndax ñun suñu métier dafa xaw a jigéen. Comprendre?
Ah, man dégg naa ñu ne xale yi dañuy xeex Xale yi dañuy xeex ndax Baye Demba, dégg naa ko de.
ndax suñu métier. Suñu métier dafa xaw a jigéen. Moo tax gars yi ñu bari soo su nekkee ngalla kuy waaj a dugg si bongo, dugg si fulla, joué ak Baye Fall. Parce que soo xalaatee sooy tëgg góor du la wër, ñëpp ay jigéen lañ. Soo defee yenn gestes yi rek da ngay dem ba da ngay ndiroog ñoom. Comprendre nga? Man moom su may joué taxaw saaliw ba taxaw ba commencé tëgg, doo taxaw fee naan jigéen ay way wala góor. Xam ne góor Yàlla bu ma sëkkay taasu. Sama métier la, man du ma ko fooyee.
Waa xeex bi nag Baye Demba dañuy xale yi dañuy xeex, man fekk naa loolu.
Non, xale xam nga xale yi seen xel Ñoom seen xel fa la
dañ lay topp di xeex de. Moo tax ma la bayre jigéen nga am. Yooyu yëpp moo tax ma wax ko.
Man moom xeexloo ma kenn, xeexlu ma kenn. Man maa ngi sama aar, man fukki sec saay bu ngoy rek laay topp, topp ma xale, topp ma dara.
Baye Demba, l'émission tire à sa fin, mais nag dafa am benn thème actualité. Boo nekkee artiste nekk ci milieu bi, comme foog ma laaj la ko ndax gis nañ récemment décès Aziz Dabala bi, ñu koy ñaanal Yàlla ak Waly, yal na ko Yàlla yërëm. Démb ñu gis benn information ni Nabou Leye mi nga xamante ni dañ ko téye woon, génn nañ ko liberté provisoire. Coow li bëri fu mu nekk nii, lu ne ngay dégg, commentaire bu ne yaa ngi koy dégg ci biir réseaux sociaux yi. Artiste nga, ñoom artiste nañu, loolu gisee loolu duma toog te duma la ko posé.
Ah, loolu awma lu ma si wax. Ku si waxoon lu ñaaw moom après jéemal xool rek noo baaloo. Waaw.
Ndax
xam nga Sénégal dañu gaaw a tëll rek ne damm. Dégg dara rek, xam nga lu garaaw am fit weesuwul loo xamante ne fekkee woo ko, wóoru la, nga siy sóobu di si wax loo xamante ne après yaa am gàcc.
Coow li bëri na de.
Coow li bari na léegi, ñoom ñu si nekkoon di coow ñu si góobee nañ si gar. Man lenn rek laay wax suñu frère Aziz ak Waly, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla na Yàlla gën a leeral affaire yi. Ku si bokkul Yàlla teggil la nattu bi nga dem toogaa sa kër. Ku si bokkul justice def liggéeyam. Man fa laa ne.
Looy tëjee émission bi, ñi ngay remercier?
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Di sant géer ñi. Di sant, maa ngi sant géer ñi, di sant ñëpp. Mais Aminia, bàkki Seydina Mouhamed, sunu boroom léegi sunu boroom dafa mën a àtte ay nit.
Ah, lu xew bàyyi?
Parce que dama Amaluma kenn problème.
Bàyyi koo amel problème. Waaw, demal.
Dafa am benn misaal yu ma gis, benn affaire bu ma gis. Aminia, mooy si combat Modou Lo Siteu. Foofu sunu boroom dafa wane boppam.
Koo faral?
Man faraluma kenn, man Fass.
Ah Déedéet, ah déedéet, am na Fass.
Man Fass.
Waaw, Fass la loolu. Ñëpp xam nañ ko, seen histoire ak Fass dafa yàgg. Ndax depuis seen maam.
Man Fass. Waaw, man faraluma fa kenn.
Mais nag dina am nag sa mbëru choix.
Moo tax
Man am na ñu mën a yow kii nga faral, Modou Lo.
Man faraluma fa kenn, mais dama lay wax Yàlla foofu dafa wane boppam.
Waaw, vas-y.
Xam lu mu fa wanee boppam? Ku def lu rëy, Yàlla fay la lu rëy. Siteu balaa muy bëreel Modou Lo, kala du mujjee bëreel Lac de Guiers. Lac de Guiers da ko daan. Lac de Guiers mi ko daan, xam nga Lac de Guiers a daan. Lac de Guiers bi daan, Ada Fass lay bëreel. Siteu bu daanu, Modou Lo lay bëreel. Xam nga li tax Yàlla fay ko lu rëy? Siteu dafa def lu benn moroomam defu ko. Lu mu def benn moroomam defu ko. Yàlla fay ko lu mu fayul benn moroomam. Si làmb ji kenn nga dégg nga am xarit, am ak moom wëllëre, mu génn àdduna. Mais saa yoo leen toogee doon waxtaan, moom lenn rek a nekkoon bëbëtam: jëndal yaayam kër.
C'est important, waaw.
Su ko neexoon war. Su ko neexoon million neex na lekk ko ak famille. Mais dafa jël million, jël avance am, tabaxal Yaay kooku kër ba mu yegg, dugal si yaay ji.
kër gi.
Loolu ban mbër ko def? Moo tax lu Yàlla fay Siteu fay ko benn mbër. Siteu su doonee roi des arènes sax du ma bett. Ndax fay sunu borom la. Ku moom Modou Lo palmarès boolew leen de. Lamb boolew ma, lamb boolew leen, palmarès boolew leen.
Parce que pour nga xam ne làmb boolew leen, Siteu Lac de Guiers bu ko daan, Ada Fass lay bëre. Siteu bu daanu am combat royal, te lu gën a rëy si làmb mooy combat royal. Jëf ju rëy jooju mu def loo ko Yàlla fay. Moo tax Yàlla fayee ko combat royal. Su doonee roi des arènes, man du ma bett, ndax suñu borom day fay jaam. Te Siteu référence la bu dul làmb.
Ak yow, gars yi yu may soufflé ne Modou Lo nga faral, ñi nga waxee daf mel ni Siteu nga faral.
Non, faraluma Siteu.
Fi nga far moom leer na.
Alaaji Fàllu, faraluma Siteu, faraluma Modou Lo, wër na Seydina Muhammad, man Ndakaaru laa faral.
Mais geste bi mu def.
Mais geste bi mooy geste noble. Ami, ku ne da nga koy xoolaat sa bopp, geste bi mu def, xoolal million lu mu neexee sax si xol. Nga am papa, am yaay, xañ ko sa papa, xañ ko sa yaay, fekk jël kóllëre boobu nga fasantoo sa waaj. Ñaata nit ay àndandoo nit mu gaañu fàtte ko bàyyi ko. Ñaata nit ay ànd nit ami ba ami petit ba gara mu génn àdduna, gisatoo ko, déggatoo ko, doo dem seen kër, doo dem seen, xamatoo sax kër gi nu mel. Ñaata nga ko dégg? Mais lii lu mu def, lu mu moo tax instant yi su doonee roi des arènes du ma bett, ndax geste bi réew mi faa ñuy fàttaliku geste yu baax.
Yu baax yi.
Di suul yu bon.
Waaw, ñi dañuy war a di dégg yu baax, di def Yu baax, di wax lu baax.
wax lu baax. Di suul lu bon yi, di génnee yu baax.
Mais Sénégal waxee fi dafa metti, jëfee fi dafa metti.
C'est grave.
Surtout.
Pour nga xam ne Sénégal loo xam ban Sénégal problème mu jàmbur la ñuy gën a mën a yenn ko seen problème, te ñi ñuy topp problème mu jàmbur ñoo ëpp problème ñëpp. Yàlla ñu Yàlla gën a defal jàmm, élection yi di ñëw, Yàlla def si jàmm.
Ah, gis naa la ngay dem ci Bamba Fall de.
Waaw.
Waaw, foofu moom moo ta far leer na foofu.
Non, ñun géwél ñu faruñu, géwél du far.
Ii bàyyi yow, yéen ak ñoom Bamba Fall, c'est une longue histoire.
Yàgg nañ.
Waaw, waxal rek mu leer, foofa nga far.
Yàgg nañ.
Mitin bu mu wootee yaa ngi biir.
Maa ngi far ndax damay dem sama liggéey, damay Bamba sunu frère la.
Waaw, moo ngi noonu, moo ngi noonu.
Bamba sunu papa la. Ay farantoo sunu diggante yooyu dépassé nañ ko, ndax Bamba sunu papa, ñun bu ñu nekk xale ba tey Bamba nañ xam. Bamba ñaata la def si maire bi?
Yàgg na de.
Waaw, bu muy doon maire ñun ñoo ngi raam. Màgg xam, xamuñu keneen ku dul Bamba, moom nañ xam. Bamba nañu xam.
Gis nañu aussi social yi muy def biir Médina et tout.
Waaw, di jàppale jeune Médina yi, di jàppale artiste Médina yi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, élection ñu yegg ceeg jàmm.
Jàmm rek. jeex Que le meilleur gagne.
Jàmm rek. Waaw.
Ku mën rek Yàlla defal ko ndam. Instant jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Ndax li jaru ko, ñun ñëpp c'est ndam li génnul Sénégal. Ku gagné doomu Sénégal la. Léegi nag gars yi bañ si xeex, bañ a sànnante, gën a respecté te ñoom tamit politiciens yi ñu ñuy joxe bon exemple, ndax ñoo mën a yéegal tension yi, ñoo mën a wàccee tension yi. Ñuy xool fu ñuy wax ñu maslaa jàmm, woote jàmm, ndax jàmmaa baax si réew.
Looy tëjee émission bi? Xam naa indi nga ma moom fi boutique bu taaru.
Waaw, Momo.
Waaw, Momo Shoes.
Momo ak B13, te ñoom ñaar a ko collaboré, Momo Colobane ak B13, ñuy jaay lu baax, di jaay lu am maanaa, ñun samay waay. Moo tax ma ne tey faa ma indi leen. May gërëm nag, di gërëm sama yaay, di gërëm sama pap, di gërëm sama géer ñi, di gërëm ñëpp, di gërëm sama benn géer bu nekk Espagne, Fatima, madame Thioub bu baax, bëri jom, mën maa teral. Séeri xaasim, waaw, di jéeg bu baax, aawa yaay. Soo limee da ngay juum.
Yaa ngi dóor rek.
Waaw.
Ñun doo ñu gërëm Medina TV.
Ak waa Medina TV, waa Saliou.
Saliou bu dugal vidéo bi.
Saliou Medina TV, nga xam ne yu baax yi si réew mi moom, nga xam ne du joxe faux information.
Équipe lañu de.
Information bu leer naññ, ku bëgg am lu leer.
Jaara Law. Équipe la de.
Samba Jaara Law.
Youssoufa.
Saliou Youssoufa.
Waaw, ak man mii toog.
Daa gars yi daal Medina yegg si na, doole la dikkee.
Mais
site internet am ngeen problème de.
Mais merci beaucoup Baye. Xam naa da may jox ma tëj rek émission bi. Aussi di remercier Momo Colobane, B13 Star Shoes. Numéro téléphone bi 951 21 41. Fa leen toog nii di def émission. Mu yaatal na, gis ngeen yi jaañ yi nekk sama ginnaaw. Xam naa balaa may dem bàyyi Momo dina ma jox benn Waaw, dina ma jox benn daal ma sol.
Waaw, loolu force la moom.
Mbokki internet yi, gis ngeen sama xuloo waale la bàyyi, mais nag def nañu émission bu neex, parce que yàgg na ma menacé naa ma sax nijaay bi nga faral, Ousseyn Mbaye nga faral, fu ñu tasee amatuma woon jàmm. Fallait que ma jël ko, mais c'est que nañu waxtaan bi neex, waxtaan nañu, mu nekk xale bu baax, xale bu jox cër nit, fu mu la gis kaf ak ree, bëri jàmm, ndax day fréquenté suñu kër, di ànd ak sama doomu sœur mi bébé do. Ñu ànd nag, li ànd bi yàgg loolu comme ni nga ko waxee, te dara ñaawul. Donc man mun naa wax ay qualité yoo xamante ne mun ci yow te wan nga ma ko. Di la ñaanal yàlla na baat bi wér, yàlla na loxo bi wér, parce que milieu bi ñu nekk yombul. Mais en tout cas daal Momo Choose du ay fo, du ay caaxaan de.
B13.
Maa ngi leen di jox rendez-vous Jàmm ci yéen.
l'international. Yu baax yi si réew mi moo koy jaay de. Mbokk yaay Momo, mais grippe bi si réew mi lan la?